Wala tusaaxibuhu te bul àndaaleeg moom bila tabjilin ci lul ak màggal fi zamanin ci jenn jamono ka dë bi haadal jiili niki baaxug gile maas. Laa taj xalanhu bul ko def misla saahibin kem moroom rek xadara moom teew na. Illal lësi ndare la nga xam ne laa budda mënta ñàkk minhu ci moom min dararin ci lor. Wastami na ngay déglu allazi lépp loo xam ne dal la ka tegtal na la alayhi ci moom mubaadiran ngay aji gaawe ko, kooku xaal la mbir mu ngay aji gaawe ko, walaw abathu ak doonte bañoon na ko nafsu ko sa bakkan. Wansur xoolal ilaa ma jëm ci la nga xam ne xadd na ka tere na la an walis ko, wa firra te nga daw minhu ca loolee, waji tanib te ngay moytu xawaaka sa bànneex, maanaam topp sa bànneex. Dafa jàll ci waxtaane ab dongo nu mu war a jàppe sëriñub tarbiyaam. Mu ne boo toogee fi sëriñ na nga moytu di ree wala ngay kaf wala ngay soow wala ngay geestu fu ne nga geestu jëm fa mbaa nga di yëngatu yëngatu yu bari. Boo toogee fi sa sëriñ da ngay téye saw làmmiñ, téye say cër, yaru, bul wax dara te du lu mënta ñàkk. Te itam boo àndeek moom na nga ko jox cër bu mat sëkk, bul mel ne waa jamono ji nga xam ne nee na booba da ngay gis ku am sëriñ def ko ne moroomam rek. Loolu nag bul ko def, def ko muy sa sang, yow nga di ab jaamam, nga xam ne bala ngaa bokk ak moom lekk mbaa nga bokk ak moom toog ngant da ko waral rek, waaye doo ko def ci lu dul ngant. Lépp loo xam ne itam moo seet ba digal la ko, taxawal temm ci def ko fa saasay saasa, doonte sax neexut ci sa bakkan. Lépp lu mu seet ba aaye la ko itam daw ko, sori ko kem sa kàttan, moytul sa bànneex yóbbaale la ca. Yaani dana jublu ni annahu naka moom yan haaka na la tere xanit daxki walis ree, wa kasratil masxi ak bari kaf, wa sax bi ak coow bi xadratihi ci ab teewaayam moom sëriñ bi, wa kasratil iltifaati ak bari geestu maaxoo ànd ak moom, waxan an taj xalaxoo ak walis nga di ko def kas saaxi bi mu mel ne moroom, illaa ma ndare loo xam ne laa budda mënta ñàkk minhu ci moom minat daruraati ci xeeti lor yi. Wa an tastamiha ak ngay diglu jamihama mboolem la nga xam ne ya'muruka dana la digal bihi ci moom, watu baa dirahoo te nga koy gaawe, wa in karihatu ak doonte sib na ko nafsu ko sa bakkan. Kiy jàng mu xoolaat wa an tastamiha jamihama jooju, istamaha déglu na, li ci ëpp day ànd ak ilaa, niki ilaa jamihima. Fii nag dafa jekki-jekki def wa an tastamiha jamihama. Wa an tanzura ak ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne yan haaka dana la tere an walis ko, wa tax tarisa te ngay wattandiku minhu ca moom, wala taqrubahu te doo ko jege abadan mukk. Boo ko defee nag wala taqrubhu te bul ko jege abadan mukk ba tey baax na. Bay di waxoon rek la sara ne la dama lay aaye ñàkki teggiin boo nekkee fi sa sëriñ, niki di reeree ju bari mbaa di kaf kaf yu bari mbaa di yëngatoo ko geestu fu ne nga xool jëm fa, loolu lépp ñàkki teggin la. Ba tey ngay moytu sa sëriñ nga def ko ne moroom rek, loolu ëpp naa def. Da ngay jàppee sa bopp ab jaam, def ko ab sang, doo bokk ak moom dara, di ko ci yemaleeg sa bopp, lu may ngànta ko waral. Lépp lum la digal nga taxaw temm ci def ko, donte neexut ci sa bakkan. Lépp lum la aaye nga taxaw temm ci moytu ko, bañ koo jege mukk mukk. Wala tësal te bul deñ za ihda indi boroomuk addiyaal ilahi jëm ci moom, bi maa ci lépp loo xam ne istata'ta mën nga ko Min xataa in ci ak may wala ci ak jox laxoo ñeel ko, walaw qalilan doonte day lu néew, limtisaalima ngir topp la nga xam ne warada dikk na mbaa nga ne rot na, min ànn xaaj naka moom addiya tasiidu day dolli xobba man cofeelu ka nga xam ne ya waddu dana sopp. Wama te lépp loo xam ne ra'aytaxoo gis nga ko yamilu muy jeng laxoo jëm ca moom fi amrin ci mbir mu man di doon, ku nekkal daa taxarrin di boroomuk nattale li zaaka ñeel loolee. Dañuy wax daa taxarrin di boroomuk nattale, waaye mooy gëstu ak a farloo ka seet bu baax a baax. Wajji taxi dann te nga farlu baadu ci gannaaw ba fii isaalihi ci ak àggaleem. Fa inna xusnal fi'li naka rafetuk jëf ja fii ikmaalihi nekk na ci ak matalam. Dafa dellu ci mbirum sa sëriñ noo war a def ak moom, mu ne foo toll dee ko jox addiya, loo mën rek bul ko xeeb, ndax Yàllaa tax ngay def te Yàlla xeebu di yéemut. Sëriñ ba it bu dee nangu rek ngir Yàlla du xeeb du yéem. Kon nag lépp loo am lu mu tuut tuut bul ne xeeb naa ko joxe, joxe ko rek te Yàlla tax, ndax nee nañu addiya day tax cofeel yokku sa digganteeg ka ngay jox addiya ja. Mu ne it del jéem a dàkk bëgg-bëggam, del seet lépp loo defee ne ak bëggam la, yitteem jëm na ca, boo ko ko joxee xolam sedd ca, mbaa boo ko defalee xolam sedd ca, ngay jéem a dàkkaafu loola mu yitteel la lool. Te it nga farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg, ndax jëf ko dëgg-dëgg balaa sotti àgg mel nañ ko bëggee, waaye tàmbali àggut nga bàyyi moom day tax sa aajo du faju. Wa kunta nga nekk muxtariman di aji ormaal li kulli man ñeel képp koo xam ne ta'allaq aju na bi ci sëriñ bi, ahlan moo xam day ñooñ, abidan ak ay jaam, wa siwaahum ak ñu dul ñoom, mutlaqan ak ñuñ man di doon. La allahoo ndax lee moom yajoodu dana tabe laka ñeel la bi nazratin ci ab xool, tanaalu boobu da nga amee bihaa ca moom maa la nga xam ne turiidu da nga ko namm. Bi nazratin ci ab xool yoox nii ka bopp dana la doyluloo mawlaaka sa boroom bihaa ca moom xan kasratil kaddi walis barik coona. Fokku nekkal muntabihan di aji yeewu. Fa nadratul xubbi xoolub cofeel mina cheikh tukkee ci sëriñ bi ilaa muriidi yi jëm ci taalibeem ba, hiya moom almazaya mooy ngëneel ya wala xolaa tey kawe ya. Wakkun nekkal la da cheikh yi fa sëriñ ba ka mayti niki ab néew wadiha bopp tëraleef na ko bayna yadday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja, tantafiha kon nga jariñu. Mu ne it képp ku aju ci sëriñ bi, moo xam day soxna yam yor wala ay doomam wala ay mbokkam wala sax ay jaamam ci jamono yi jaam amee, ak sax sa mbokki taalib yi nga xam ne ñoom nga bokkal sëriñ bi, ñoom ñëpp foo toll dee leen ormaal di leen jox cër te jëmmi sëriñ bi rekk tax. Mu ne nag nii mu la wax boo ko defee sa sëriñ du ñàkk rek bis mu xool la xoolub cofeel ak xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay doxe am lépp loo bëggoon, sa aajo faju. Ndax ne sëriñ si am na ci ñu Yàlla may ñoo xam ne suñu gërëmee seenub taalibe mbaa ñu xool ko rek xoolub cofeel, ca la taalibe ba di doxe aajoom faju faw, mu am ngërëm faw, defaru te du yàquleeti mukk mukk. Moo tax mu ne xoolub cofeel bu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci ab taalibeem daal, na taalibe bi xam ne xool boobee lépp ay ngëneel la, lépp ay kawe ki daraja la. Mu daaneele Boo nekkee fi sëriñ mu lay teete ci yoonu Yàlla, da ngay mel ne néew ak ka koy sang. Néew ba du wax ka koy sang naa ko wëlbatee ma nangam, def ma nangam. Ka koy sang rek moo koy wëlbatee nam ko soobe, nam bëggee, waaye néew ba moom mënta wane gennuk bëgg, gennuk taamu. Boo nekkee fi sëriñ nag da ngay mel noonu, fu mu la féetale rek nga féete fa, lu mu la jëmale nga jëm ca, lu mu la digal nga taxaw teem ci def ko, lu mu la aaye nga daal di koy bàyyi. Wa in takun ndéem dangaa nekk daa taallumin di boroomu xamlu lil ilmi ñeel xam-xam, fa ba tax yi na nga sàkku lillaahi ngir Yàlla ridal muallimi ngërëmul aji jàngale ja. Wa kunta nga nekk la daa cheikhika fa sa sëriñ kal mamlooki mel ne ku ñu moom, maanaam mel ne ab jaam bu ñu moom, tabulux kon nga jote bi ci moom darajatal mulooki darajay buur ya. Waalam te nga xam bi ànna nafa ci naka njariñal xam-xam laa yu naalu defu ko am illaa bi ijlaalin ndara ci ak màggal boroom xam-xam yi xalaamaa ci kaw la nga xam ne xaalu wax nañu ko. Bi qadri ijlaalika ci kem sag màggal cheikhaka sa sëriñ tafoosu ngay tuufoo, maanaam ngay amee bi maa ci la nga xam ne turiidu da nga ko namm. Wa bihi te ci kem loolee taxoosu ngay làqe alyum na barke ba. Fa kullu man képp koo xam ne lam yurdi gërëm loo wut cheikhahu sëriñam ba fala yanaalu du am fii tilmisihi ci ab dongoom maa la nga xam ne amala mébatoon na ko. Ba li fi nekk rubba shaxsin baraana jëmm yoxlinu dana feeñal bil xuloomi ci ay xam-xam wala yanaalu te du am man koo xam ne yar kanu dana jeng ilayhi jëm ca moom. Aha dana Yàlla nanu musal allahu Yàlla wa iyaakum ak yéen maxan boole seen min kulli ilmin ci bépp xam-xam lam yen faxan bab jëriñut aaliman aji xam. Dafa jàll nag ci noo war a fonke sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam. Sëriñ bi lay jàngal la wax ne nanga ko fonk lool ba mel ne moom it day buur di ab sang, yow nag nga di ab jaamam di ab dak ci moom rek. Sëriñ bi lay jàngal daal xam-xam na nga mel ne yaay jaam ba moom muy sang ba, wala mel ne mooy buur ba yow yaay dag ba. Mu ne te wóor la ne njariñal xam-xam ak barkeb xam-xam ñi ngi koy amee ci màggal boroom xam-xam yi te Yàlla tax, rawante na ka nga xam ne moo lay jàngal xam-xam ba. Kem li nga xam ne moom nga màggale sa sëriñ ak na nga ko fonke rek, noona la sa xam-xam di bare, noona la sa xam-xam di barkeele. Mu ne nee na nit sëriñ bi lay jàngal bu fekkee fonkoo ko jox ko cër, bis boo demee bay jàngale sab dongo noonu lay mel, du la fonk, du la jox benn cër. Day mel ne la nga lebaloon sab sëriñ rek moom la la Yàlla fay ci sa dongo boobee. Mu ne sax baraana ko am xam-xam, xëy na it bëgg na koo xamle te du gis kenn ñëw ci moom ne ko xamal ma dara, fekk loola xam-xam ba ci boppam moo mel ne moo barkeelut, ndax xëy na fonki wutoon sëriñam ba ko doon jàngal nam ko waroon a fonke ba xam-xam bi barkeel. Ndax bu xam-xam barkeeloon du ñàkk rek ñu ñëw ci moom di ko sàkku ci moom, du ñàkk nu mu tasaaroo ba ñeneen jariñu ca. Mu daaneele ñaan Yàlla musal nu musal leen yéen ñëpp ci bépp xam-xam bu amalul njariñ boroom. Jëmi xam-xam ci boppam du faral di ñàkk njariñ, waaye nag mën naa bañ a jariñ boroom, ndax fekk na la tee boroom jariñu ca moom la. Mu ñaan nag Yàlla musal nu ci bépp xam-xam bu demee noonu. Yaa ni dana jublu Ni annahu naka moom ya'muruka na la digal bi an tuhdiya ci nga jox addiya ilaa cheikhika jëm ci sa sëriñ bi ma ca la nga xam ne istataata man nga ko wa in xàll ak doonte néew na. Wa an tataxarraa ak ngay nattale, maanaam ngay gëstoo ka seet maa lépp loo xam ne ra'aytahu gis nga ko yamilu muy jeng ilayhi jëm ci moom fii kulli amrin ci mépp mbir. Wa an tajtahida ak ngay farlu fii isaalihi ci àggaleem. Wa an taxtarima ak ngay ormaal jamiha mutaalliqaatihi mboolem ñi aju ca moom min ahlin ci ñoñ wa abidin ak ay jaam wa xayrihim ak ñu dul ñoom. La allahu ndax lee moom an yandura mu xool ilayka jëm ci yow nadrata mahabbatin xoolub cofeel yuux nii ka bopp dana la doyluloo bi xaa ca moom mawlaaka sa boroom. Bi mu ñëwee saraa bi nag mu njëkk saraa la dellu ci sëriñu tarbiya ba ne la dama lay dénk sëriñ bi lay teete ci yoonu Yàlla, lépp lu am rek jox ko ko àddiya lum néew néew bul ko xeeb, ndax Yàlla xeebut te Yàlla tax ngay def. Sëriñ bay du xeeb ndegam Yàlla tax muy nangu. Mu ne itam ngay jéem a dàkkaafu ak bëggam, di gëstu di jéem a xam lu mu bëgg rek ba mën ko caa taxawal, loolu nay sa yitte bu baax. Ngay farlu ci lépp loo ko tàmbalil fexe ba mu àgg bañ a bàyyi te àggut. Di fonk ko ormaal mboolem ñi aju ci moom ñépp ñépp, muy soxnaam muy doomam muy mbokkam, bu dee jamono jaam amee sax ay jaamam ak sax say mbokki taalibe yépp rek nga fonk leen ngir seet sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal. Loolu boo ko defee nee na mën naa am mu xool la xoolub cofeel, xool la xoolub ngërëm boo xam ne ca ngay jaare sa aajo faju faaw faaw, doo sonnati mukk ci àdduna mbaa ci alaxira. Fa inna bi qadri ijlaalil xaalimi naka ca kem màggaluk aji xam ja yakoonu lay nekke intifaaxul mutaxallimi jariñuk aji xamlu ja. Waqad xiila waxee foon na ne ara danaa gis xaqa muxallimin aqi aji jàngale aw jabal asiya ay mu gën a war ci mboolem yëf yi wa akadahoo tey gën jaa feddlikoom xaqan ci àq xalaa kulli muslimin war bépp jullit. Faxat xaq yeyoona an yuhdaa bu dee fi addiyaal ileex jëm ci moom karaamatan ngir teraanga alfu dirhamin junni dërëm bi taalimi xarfin ci jàngaleek aw araf waahidin wu di wenn. La ma waxoon ci sëriñ bi lay jàngal moom la baa mu ne la sëriñ bi lay jàngal xam-xam nanga ko fonke rek noona la sa njariñal xam-xam ak sa barkeb xam-xam di tollu. Ne am na sax ko waxan ci ñaari way ne gis naa ne daal jox sëriñ bi lay jàngal ak fonk ko moo gën a far lépp, moo féete kaw lépp lépp. Lépp lu jullit bi war a fonk ka sonne daal la ca jiitu mooy fonk ak jox ak sëriñ ba nga xam ne moo koy jàngal. Mu ne yeyoona wenn araf mu la jàngal rek nga jox ko ci àddiya junni dërëm, day wane ne mënoo koo fay rek lu baax lam la xamal, doonte wenn araf la itam rek la nga ko ci war a jox ci alali àdduna ji kenn xamul nu mu toll. Boo ko joxoon ci araf wu ne ab junni it taxul nga jox ko àqam. Xataa laqad qiila ba waxeef na ne innahu naka moom muqaddamun luñ jiital la xalaa xaqil walidi ci aqi waajur, kama qaala ni ko waxee baaduhum lenn ci ñoom ne uqaddimu danaa jiital ustaadi sama ustaas xalaa xaqi walidi ci aqi sama waajur, wa in kaana ak doonte nekkoon na lii di ma ñeel fil walidi ci waajur wa albirru mbaax ga wa lutfu ak ñewante ga. Fa haza kii murabbi ruuxi mooy aj yar ruuga Wa ruuxu te ruuga jawharun wurus la. Wa hada kii murabbil jismi mooy aji yar yaram wa, wa huwa te moom yaram wi sadafun kem aw xor la, aw xor lëxoo ñeel ko. Mu ne ñenn ñi àgg nañ ci ne ni war a fonke sëriñ bi koy jàngal sax moo raw na war a fonke waajuram muy baayam ba ko jur. Ba am na ko wax ci ñaari way ne man day fonk naa sama baay, waaye li ma koy fonk fonk ki may jàngal la gën a fonk. Xam naa nag sama baay moom lu ne defal na ma ko, yërmandeem ci man àgg na fu ne, sama lépp it moo ko gàddu, waaye teewul daal ki may jàngal laay jiital, na ma koy fonke duma ni fonke sa waajur. Ñu ne ko lu tax? Mu ne waajur wi sama yaram wi rek lay toppatoo, di ma jox may lekk, di ma jox may naan ak a fatu, su ma wéradee mu faj ma, waaye yaram wi moom ak dundam yàggut, ndax fii ci àdduna rek la dunduk yaram wi yem, lépp day soppi ku waat suuf nam bàyyi ko woon ci suuf. Ki may jàngal nag moom sama ruux lay defar, moom lay yar, te ruux gi bu ëllëgee ci laay amee texe. Kon nag ki ma defaral li nga xamee ni bu xasee defaru ma am texe tey ak ëllëg, moom laa war a gën a fonk ci ki nga xam ne taxaw na ma sax, waaye lim may sàmmal moom fii rek la yem, du ko weesu. Fakkun nekkal bay na yedday diggante yaari loxoom kal mayti niki ab néew, bay na yedday xaasilihi ci diggante yaari loxoy aji sangam ja, awil axma wala gumba, fii tarixin ci aw yoon, wasatal baxari ci digg géej, maxa qaidihi ànd ak aji wamatam. Kama qiila niki waxee foon ne wa in saaxada ndéem dimbalee na almaqdooru dogal ba, aw saaqaka wala màng la, maanaam jiital la almuna mébét ya, ilaa cheikhi xaqin jëm ci sëriñub dëgg, baarihun koo xam ne moom day aj raw la fil xaqiqati ci xaqiqa muy tasawuf. Faqum jógal taxaw teem fi hawaahu ci bànneexam, maanaam ci bëgg-bëggam, wattabi te nga topp li muraadihi ñeel ak nameelam, wadax te nga bàyyi kullama lépp loo xam ne kunta nekkoon nga tusaani di ko def min qablu ca bu jëkk. Wa kun nekkal xindahoo fa moom kalmayti niki ab néew xinda muxasilin fa aji sang, yuqallibuhu dana ko wëlbati macha la ko soob, wa huwa te mbir moom motaa yoxon aji topp la ko. Li mujj wax nii ma nga dellu ca sëriñub tarbiya bi ki lay teete yoonu Yàlla, ba ci ñaari way yee nga wees sax tañ delloo woon ko ci sëriñ bay jàngale, nam delloo ci sëriñ bi wane yoonu Yàlla moo raw, ndax sëriñ bi wane yoonu Yàlla moom na muy defare nit ki ba mu taxe tey ak ëllëg, kay jàngale jegewu ko man, xaw nañoo wute lool ci mbir yu bare bare. Moo tax ñu ne woon biñu andee fii saraa bi moom dafa tegaloo wut. Bu fekkoon ne saraa bi lépp lu ci sëriñub tarbiya moom dañ koo sësale, la sëriñub jàngale moom ñu sësale ko lay gën a neex a jàpp, waaye taxul nag dara jafe ci, lépp yomb naa dégg, leer na nàññ. Kon lim daaneele mooy sëriñ bi lay teete ci yoonu Yàlla, danga koy jox sa lépp, bàyyee ko sa lépp, fu mu la jëmale rek nga jëm fa, bul am sa taamuk bopp. Da ngay mel ne néew boobu nga xam ne dañ koo tëral am ku koy sang, ka koy sang rek moo koy wëlbatee na mu bëggee, wala gumba goo xam ne daa am ku koy womat ñu aw ci biirum ndox mel ñu nekk ci biir géej, ka koy womat fu mu ko jëmale rek fa lay jëm, xalaatuta jiyoog moom ci genn wet. Sëriñ bi lay teete ci yoonu Yàlla it noonu rek nga war a mel ak moom. Mu ne am na ku waxoon ci yetti way ne su la dogalub Yàlla dimbalee womat la ba nga àgg ci Sëriñ boo xam ne ku mat ab sëriñ la bu mën a àggalee ca Yàlla, kon day da ngay taxaw temm ci lum la jëmale rek nga jëm ca, bul bëggati dara, bëggal rek la mu bëgg. Lépp loo jàppoon bàyyi ko, lépp lum lay defloo nga taxaw temm ci def ko, lum lay bàyyiloo nga taxaw temm ci bàyyi ko. Mel na rek néew ak ka koy sang, nga xam ne ka koy sang moo koy wëlbatee na mu bëggee, waaye moom néew ba du taamu ne nii lañ may wëlbatee, nii lañ may sange. Wal axu mbokk xàqan mbir mu muy dëgg-dëggi mbokk, wal xalilu ak xarit sidd xan mbir mu muy dëgg-dëggi xarit, an daru moo gën a néew min kulli xalilin ci jëpp aji néew xàqan ci dëgg-dëgg. Ndax fa moom allazi mooy ka nga xam ne ka xaw li man day mel ni waxi ka nga xam ne jalaa wuññi na, maanaam muri na alxalaka lëndëm ga, ne inna axaaka naka sa mbokk alxaqa may dëgg-dëgg mbokk, man mooy ka nga xam ne yes xaa dana dox mbaa dana jëf maxaka ànd ak yow. Wa man te mooy ka nga xam ne yadurru day lor nafsahu boppam li yan faaka ngir mu jariñ la. Wa man tey ka nga xam ne ida raybu zamani ndeem sikkus jamono saddaxaka xarte na la, chattata mu teqale fii ka ci yow chamlahu mbooloom li ji maxaka ngir mu dajale waat la. Xultu wax naa ne waman te mooy ka nga xam ne yux fii dana nëbbu alxanaa ñaawteef wa li yan faaka ngir mu yëkkati la. Dafa jàll nag ci wax boo mënta am sëriñ dëgg-dëgg ci yoonu Yàlla, kon nga fexe ba am mbokk dëgg-dëgg, xarit dëgg-dëgg ci Yàlla. Muy wax nag xarit dëgg-dëgg ak mbokk dëgg-dëgg ci Yàlla nu war a mel. Mu njëkk a wax ne mbokk dëgg-dëgg, xarit dëgg-dëgg te Yàlla rekk tax day mu mel na war a mel boole ca lu jafe-jafe la, manees na ne moo gën a jafe lépp lu jafe, moo gën a néew lépp lu néew. Ndax ne day mel nii nga xam ne moom la waxkat bii waxe woon, te waxam joojee leeral na lépp lëndëmoon ci googu wàll. Kooku dane woon sa mbokk dëgg-dëgg day ci yoonu Yàlla lépp loo nekk da cay nekk ak yow, bëgg laa jariñ day tax mu nangoo lor boppam. Bu la naqari jamono jàppoon ba def la ay morso, mu taxaw temm ci nga mel na nga meloon ba mu jaral ko moom léppam doon ay morso. Maanaam bu la naqari jamono jàppoon daal mel ni ku la daggate ba nga def ay morso, moom du bañ a ñàkk boppam ak léppam ndax rek nga melaat na nga meloon di jëmm ju sotti ju mànkiwul dara. Sëñ bi ne ma dolli ci ne mbokk dëgg-dëgg, xarit dëgg-dëgg te Yàlla tax, lépp lu xam ci yow loo xam ne mën naa tax sa daraja jëm suuf da koy nëbb ko làq ndax bëgg rek sa daraja jëm ca kaw li kaw. Fa xadd dakartu tudd naa jumlatan mbooloo minal adabi ci teggiin, taqdi bopp dana faj kulla arabin jëpp aajo li man ñeel ka nga xam ne laazamaha taqoo naag moom. Kaafiyatan bu di aji doy li man ñeel ka nga xam ne te am mala seetantal na laxaa ñeel ko. Shaafiyatan bi aji saafara li man ñeel ka nga xam ne xadd xame la jëfe na bihaa ca moom. Dalilatan bi aji tegtal litil hijaa ñeel boroomum xel xalaa forooxi dal baabi ci bànqaas yi bile bunt iniqtadaa ndeem roy na bihaa ci moom maxal xushooxi ànd ak ragal Yàlla xataa yu kammila ba ba muy matal fu noonal adabi xeeti teggiin. Dane nag téere bi mi ngi bëgg a jeex, ma lay xamal ne la tudd naa kat lu xaw a takku ci wàllu teggiin, xëy na sax Lu doy yombut, waaye ku xam li ma wax te jàpp ko bu baax a baax dana saafara samaru xol woo amoon ci teggiin. Lu doy yombut, waaye dana la doy, ndax li ma jot a wax kat, ku amum xel mën na cee jàpp tegtaloo ci ba xamee ci sax laa waxut, àgge ci foo xam ne foogu ko woon. Ci kaw nag mu xam li ma wax te jëfe ko bu baax te ànd ak ragal Yàlla ak yaakaar ko ak sàkku ci moom mu àggale ko. Ku def noonu daal day mujj rek xëy na xeet teggi ni neexut a matale yépp yépp, waaye dana mujj kon matale yépp yépp ci coobare Yàlla. Tuma tamin taraiqi ta'ad.